En classe de terminale, nekk ak samay parents, nekk koo xamante ni am détermination, bëgg lu muy def pour defar avenir am. Man interclasse moo poussé ci ma dugg ci handball. De fii CEM Momar Marème Diop laa doon jànge. Ñu commencé ay interclasse, inter école, affaire yooyu. Joueur Yëmbal yi dañ daan seetaan ci suñuy match, daan ko arbitrer des fois. Ku tudd Mass Diagne nekkoon Yëmbal moo ñëw ba ci man, mu ni ma: "Gis naa ci yow talent boo xamante ni kat sa performance weesu na lii, war ngaa mën a ñëw nga rejoindre équipe bi di fa entraîner." Mu ne ma: "15 heures del takk sa daal, à chaque fois ngay ñëw terrain Yëmbal, ma commencé la di la former affaire yooyu." Ba nii ma dugg ci, moo ma commencé woon doon former. Après ci la ma présenté coach bi pour ma commencé handball bi. Défaite bi ma jël contre Golf, man moo ma gën a métti ci handball bi yëpp. Loolu kese mooy sama déception ci handball bi. C'est juste que ñun amoon nañ performance boo xamante ne mënoon nañ gagner équipe bi suñ performance, parce que ñun li ñu wane ci suñu match boobu rek musuñ ko wane championnat, te match boobu dañ ko wane ba pare. Après à la fin coach yëpp a ñëw nañu: "Yéen joué match bi, yéen a def lépp." Loolu kese man moo ma mës a métti ci kii bi, te match bi dama amoon yaakaar ne dama koy gagner. Match bi moom luñ ko perte loo, dañ naan ay xale lañ tamit, te fu mag bokk expérience dinañ ko fa wax. Ñun dañoo dese am expérience. Sama rêve, c'est que ma continuer ci lancé bi ba mën a signer pro, rejoindre yenn joueurs yi nga xamante ni des fois dañ leen gis naan ñoom dañ la neex, affaire yooyu, ba mu mën a jàppale sama équipe, jàppale tamit bépp buy équipe handball Sénégal. Juste que boo signé pro moom du ñàkk nga mën ci benn côté financement ci handball, comme ci sport bi nga nekk, mën nga financer sa équipe, mën nga financer yeneen équipe. Loolu laa mën a promettre équipe yi. Sama souvenir bu gën a rëy ci handball moom, Gambie 2019 bi la. Gambie yi dañuy dem nekkee fa ay jooy yu rëy, parce que ay joueurs dañ fa nekkoon di daanu, affaire yooyu. À chaque fois ku daanu ñëw naa la ay comme Ndeye Karma, dama ko fàtte. Dem nañ ba Gambie, mu taxaw ci tali bi naan taxi Gambie naa ko Yëmbal, ko kañ lay dem new ko Dakar, suti na fépp, taxaw ne ko Yëmbal, ñëw taxaw naa ma firima encore. Te ay situation ñu daanu ñu ngi nekk ci biir école bi, xam nga tamit foo jaar di nga jooy wala nga tiit. Waaw, bi ñu demee match temps yooyu minime laa doon joué Yëmbal, donte joué wuñ fa, xam naa ni robe portefeuille maa ko fa njëkk a sol. Handball Sénégal maa leen njëkk a solal portefeuille, robe yi raat fant boo xamante ni man dama naan sax tailleur bi daf ma tooñ. Fekk temps yoo xam naa ni xaw ma woon àdduna tamit moom mooy soog a xew. Bu ma demee nag ba commencé compétir senior laay soog a xam ne lii kat ëppoon na ma doole. Sama objectif mooy que ma yéegal équipe bi D1, Yëmbal Handball Club mu yëg D1, ma jàppale sama ay xarit, samay parents, samay mbokk, samay dëkkandoo. Khady Seck mooy sama référence, parce que dafa nekk joueuse boo xamante ni dafa déterminé wu, foo ko fekk ci match day concentré wu, day jouer correctement et en plus gaucher bu mu nekk daf may des fois bu may seetaan ay vidéo may gis ci moom action yoo xamante ni mënuma ko woon, mais dama koy copier ci ay entraînement.
Pour que bu ma demee match ma mun di ko def. Ak jikkoom tamit daf ma neex. Ci terrain moom, benn joueur moom fa mën a motiver, muy Matignan, capitaine Yeumbeul Handball Club, parce que façon bu muy jouer dafa abordable ak suñ sama jeu sax laa, parce que heure bu la taxawalee ne da lay jouer sax, yow boobu da ngay gën a am. Boo ko gisul ci terrain, doo am courage jouer. Des fois day taxaw, mu leer la ne kii kat am naa yaakaar ne bu jouer dinaa mën a def dara. Comme ay des fois nga jouer match, da ngay gis mu fixé loolu rafet bàyyi, wala yow nga taxaw nga ne man lii bu ma ko defee kat, bu ma ko bàyyilee moom dina ma mën a apporter dara, dina rafetal li ma liggéey. C'est juste que man ak moom dañu am complicité ci jeu, te à chaque fois damay am envie de jouer ak moom ci terrain bi. Sama complicité ak sama papa nag, sama papa dafa nekk koo xamante ni dafa nekk sama xarit, tuddee ma yaayam, buggul dara lu ma metti. À chaque fois dama koy tooñ, di ko def loo xamante ni dalay leer ni bu fekkoon sama ay moroom lañ tamit sañuñ ko def seen papa. Sama papa dafa ouvert, bëgg tamit di ma jàppale à chaque fois ci li may def, muy sport bi, muy njàng mi. Neex mais kiiwul tamit nga am parent mu nekk ak yow ci kër, mu di la pousser, del def lii, del def lii. Da ngay gis sax élève boo xamante ni day jàng, papam day nekk enseignant wala dara, te du ko pousser, du ko jàngal, du ko dimbali ci dara. Waaye des fois sax da ngay ñëw jàmbat dara, mu leer la ne lii kat moom mi bu ko yoroon dina la ci jàppale, mais day fekk moyens yi tamit mooy loolu. Daf lay gën a moom daal, da lay gën a may courage à chaque fois pour que nga di ko defaral loo xamante ni moom daf koy neex. Moo tax man ak moom ñu nekk ay complice, donte kër gi bari na ay doom torop, waaye maa ko ci gën a sonal. Jàng bi ak handball bi, niñ koy gérer wee yomb na, parce que ça dépend ci emploi temps bi nu mu demee. Boo xoolee, boo nekkee ci classe yu ndaw yi moom, dañ mën nañ ne sax jàng bi moom du la teree ngay dem terrain, entraînement, affaire yooyu. Mais loo ci gën di continuer, di gën di yëg ci classe yu mag yi, affaire bi mën na des fois di la empêcher. Mais tamit man maay xool ci sama emploi temps lu ma may, parce que boo xoolee dañ naan handball bi apporté wul lu bari ci nit, faa nga jàng pour réussir. Moo tax tamit dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu, wax yooyu nga xamante ni nit ñi dañ la koy waxal à chaque fois, parce que yombul tamit ngay jàng chaque ngoon nga boot sa sac ne dangay dem terrain. Heure bu échec amee, dañ naan terrain bi moo ko tax a échec. Boo xamul rek ni ngay gérer sa emploi temps, affaire yooyu. Man moom loolu Yàlla daf ma ci jàppale. À chaque fois sama papa bu ma bootee sax sama sac de dem terrain, danaa ma jàngoo, yaa ngi dem terrain. Heure bu ma ko indilee sama ay diplôme, sama ay note école, nga xamante ne du ci am dara lu mu ciy regretter, parce que bu ci gisoon échec rek daf ma koy tere bu yàgg. Depuis bi may def sixième nag ba tey maa ngi ci handball bi, te instant bi maa ngi def terminal. À chaque fois bu ma daan jàngi, dama daan wax handball bi nga gën a jiital ko jàng bi, mais ça passe, parce que BFEM, ay examen yëpp ñëw nañ fi te taxul ma échec. Kon dama naa handball bi mënuma échec lool ci dara. Maa ngi remercier waa Yeumbeul Handball Club, waa Hann 221, sama ay xarit, ñu ma nekkal terrain daal, tous les jours ma nekk ak ñoom. Maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal tamit waa Yeumbeul, parce que metti na torop ñu nekk ci terrain un an, ñu bëgg a accomplir suñuy rêve, mooy loolu. Maa ngi leen di ñaanal déwén incha Allah mu fekk ñu feneen foo xamante ni fu ñu tokkat ñu ngi waxtaanee équipe bi. Maa ngi leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal tamit waa Hann 221, di leen ñaan ngeen abonné tamit ci page bi.